Xam naa balaa thème bi di ngeen ma may tuuti rek ma def benn point. Dafay dëppoo ak actualité. Defe naa point ngeen koy tuddee, ah. Yéen journalistes yi. Bu ngeen def benn jàngat.
Le point.
Fan yii nii, Oustaz Saïd Cheikh Fallou, coow lu mës a jeex ci Sénégal, rawatina ci at yi weesu ba léegi mi ngi amaat même coow li, muy coowal ngóor jigéen. Li indiwaat coow li nag mooy toog rek gis ay vidéo yoo xam ne mi ngi circuler partout ci Sénégal, aw nit di filmer seen bopp, di wax ne ñi ngi Sénégal, di manifester wu ni ay góor jigéen lañu. Ba ñooñu doon wane ne ñëw nañu, ñoo wanewaat ne immeuble ba daanu woon, ña nga woon ca biir immeuble ba, ba amee nañ ca gaañu gaañu. Gis naa sax ku ne leen mooy na da ngeen cee waroon a bañ a génn. Léegi na loolu jur na ana ànd sàmm jikko yi. Effectivement danañ ñu laajte ànd sàmm jikko yi, benn membre am mooy bëgg a wax ne noo ngi nii di leen waxaat yéen itamit ñi laajte ana sàmm jikko yi, yéen ana ngeen fu ànd sàmm jikko yi nekk. Yéen ñi naan fi ànd sàmm jikko yi nekk, fu ngeen nekkoon yéen it bi ànd sàmm jikko yi di dox 2021 ba 2025? Moo tax ma bëgg a def point boobu, c'est important. Point bi dana ubbi bopp boroom xel. Li nga wax léegi ne Yàlla boroom xel yi lay waxal, ki bëgg a xam, ki bëgg a informé wu. Waaye ki nga xam ne moom dafa jàpp ne dafa am lu mu ñàkk te ñu tudd ànd sàmm jikko yi ñoo ko xañ, du leen ko baal ba ba muy faatu. Kooku pikk ak peel sax du tax xolam sedd. Kooku xëy na bu ma defee point bi ba noppi, mën na am information yi may joxe, mën na cee bañ a jëriñu. Mais am na kook effectivement dana posé wu question: yéen dañ daan gis ngeen di def rassemblement, daan wax ngóor jigéen, léegi gis nañ ne defatu leen ko, waxatu leen ko. Kooku laa naan, kooku bu fekkee moo posé question ne yéen ana ànd sàmm jikko yi, ana ngeen, dañ naan ko yow tamit ana nga foo nekkoon. Ànd sàmm jikko yi ñoo yëkkati mbirum ngóor jigéen gannaaw bi ñu doxee at yu bari, 2016, 2017, 2018, REFAM am Sénégal, ànd sàmm jikko yi tudd collectif non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité. Jógee ca 2019 mu porté rek turu ànd sàmm jikko yi. Ay détails yu bari la, du su ma ko toppee day gudd, damay résumé. Ba 2020, 2021 la ñu ne kat lii ñuy xeex nii ci jikko yu bon yi, ci biir yooyu ngóor jigéen bokk ci, wax kese du ko fi jëlee. Dañoo war a fexe na fëgg ci taabal ji ci loi yi, seet naka la ñuy def ba ngóor jigéen ay loi yu sévère daan ko, ndax sol na mbub moo xam ne nii tugal ña ngi ko ngemb di ko bëgg a jañ ci réew yépp. Baax na sunu réew jug jël ay matuwaayam ba agenda bi ñuy dérouler ñu dakkal ko, ndax agenda bi gis nañ ne Sénégal tàmbali naa jël wàllam ci agenda bi di ko dérouler. Ñu jóg ci njiital coordonnateur ci jamono yooyu noonu la di Ababacar Mbuub, ànd ak quelques membres ci ànd sàmm jikko yi, wër Sénégal, yóbbu ay documents. Am na ñu naan da ngeen doon sosal nguur gi fi nekkoon, loolu dara amu ci. Ànd sàmm jikko yi lu mu mos di wax, ay document la jël teg ko ci taabal ji yoo xam ne yu ci bari tugal sax la jógee, ñu wane lan mooy agenda LGBT, fi mu jaar, fiñ ci toll, suñu réew jéego yim ci teg. Kenn fàttewul mbirum genre ci sunuy permis, kenn fàttewul délégation bi Sénégal yebaloon ñu dem Nations Unies ne sunu constitution amul luy tere homosexualité. Kenn fàttewul 2015 góor jigéen yi doon takkante fii ci Kaolack bisu gàmmu, biñ leen jàppee, ministre de la justice ne suñu constitution baatu homosexuel nekku ci. Effectivement ànd sàmm jikko yi loolu la doon fàttali, ne gannaaw suñu constitution baatu homosexualité nekku ci, acte contre nature moo ci ne. Article 319 moo ko wax. Dañu bëgg ñu modifier article 319, bind LGBT mu leer ak lépp lu LGBT ngemb làmboo ñu dugal ko ci biir. Discours boobu ba tey la ko ànd sàmm jikko yi gën a dëggal de. Loolu amul dañ doon waxal nguur gi fi nekkoon, lii amul, loolu nañ ko teg na le, yooyu yeneen débat la. 2021 bi ñu defee li ñuy def ba noppi, 22 décembre 2021 la ànd sàmm jikko yi lëkkaloog ay député yu nekk assemblée nationale, ndax ànd sàmm jikko yi amul député, ay député ñoo mën a dugal lu tudd proposition de loi.
22 décembre ñu jël loi bi ne ko yulub biir assemblée. Toog xaar 14 jours après, 5 janvier 2022, ñu bloqué loi bi. Bureau assemblée bu national bu assemblée, bureau bu assemblée ñoo bloqué loi bi. Kañ? 5 janvier 2022. Lan lañ wax? Lañ ñu waxoon démb, phénomène bii mujj xew ci yambar yii doon lambar lambar yi ci dëkk bi, lañ ñu waxoon démb lii weddi na ko. Ndax dañ leen woon depuis 1960 nangam la ñu voté woon loi buy daan ngóor jigéen. Yéen lii ngeen bëgg mi ngi ci sunu constitution, am na ci. Kon jaratul ñu nekk fi naan dañuy jëlaat yeneen loi ndax loi buy daan góor jigéen mi ngi fi. Ñu ne leen déedéet, loi bi fi nekkoon acte contre nature la wax, ñaari góor yuy séq, ñaari jigéen yuy séq, loolu la loi boobu wax. Waaye góor gu ñëw yor drapeau LGBT wala mu sol ko wala di biiju di manifester wu comme nii ñi ngi ko defee ba sénégalais bi di ko naqari, amul loi bu ko tere. Te loolu laa bëggaat sénégalais yi ñu bàyyi ci xel. Li tax ñu war a taxaw ñun ñëpp ba loi ànd sàmm jikko yii assemblée bii fi nekk nii voté ko, li tax ñu war cee taxaw mooy ñii buñ leen jàppoon, ñi fi nekkoon nii yóbbu leen police, bu duñ fa fanaan, buñ leen di jàpp ñuy ñibbi seeni kër. Ndax lan? Amul fenn fu procureur mën a viser benn article pour téye leen. Ndax lan? Acte contre nature moo nekk ci constitution bi, mais manifester wu ngóor jigéen, say drapeau, say manière wane ne moom laa, loolu amul benn loi bu ko tere ci Sénégal. Ci lañ bloqué woon suñu loi. Ànd sàmm jikko yi bàyyiwul. Bi ñu bloqué loi bi, ci la ànd sàmm jikko yi gannaaw wër na Sénégal gépp, demoon ci ñëpp, ci la ne nag loi ba ñu dugaloon te bañ koy dugal ñu yëgal leen ne ñi ngi koy dugal, yéen ngeen ñëw, yéen sénégalais yëpp ànd ak ñun, loi boobu bloqué nañ ko, ñëwaat leen ñu naqarlu ko. Ci la sénégalais yi jóg. Sénégalais yi saxal lañ ci woon kenn lem de. Ña doon ñëw ci manifestation yi ay sénégalais lañu, fayuñ leen xaalis, neexaluñ leen, jëluñu ay malien wala ay guinéen, ay sénégalais lañ wax ne kaay leen ñu ñëw. Ñun ñi leen woowoon ne leen dañoo bëgg a yóbbu loi, ñu nangu ñu yóbbu ko, ñu bloqué ko, ñun ñoo leen waat ñu ñëw taxaw manifester ko ne naqari nañu waaye du ñu bàyyi. Ci lañ bàyyiwaat ba assemblée bi bloqué woon loi bi 2022, assemblée boobu jóge fa, ñu ñëw 2023, beneen assemblée ñëwaat, mais dañu jëlaat loi bi yóbbuwaat ko fa. Le 20 avril 2023 la ñu déposé waat beneen loi, beneen maanaam loi, même loi bi. Le 20 avril 2023 la assemblée la ànd sàmm jikko yi jëlaat loi ba mu yóbbu woon 2021, ñu bloqué ko 2022, même loi bi la jëlaat yóbbulaat ko député yi nekkoon assemblée, ñu bloqué waat loi bi 2023. Ndax lan? Ña amaat majorité mooy ña ko bloqué woon bu njëkk ba. Ñan ñoo yóbbuwaat loi bi? Ñan la? Député opposition bi nga xam ne tey parti pouvoir ñi fi nekk ñoom ñoo ci ëppale woon ay député ci opposition bi, ñoom ñoo jël loi bi déposé woon ko assemblée nationale. Point bi lu mat a fàttali la, maanaam député yi nekkoon ci Yewwi Askan Wi bi ñuy déposé loi bi 2023 le 20 avril, député Yewwi Askan Wi ñoo ko dugal assemblée nationale. Dégg naa benn député fan yi mu ne non, loi bi premier ministre daf ci amoon ay yum àndutoon, waxoon ne nañ ko liggéeyaat. Loolu du dëgg de. Premier ministre la mu waxoon ne daf ko signé ak réserve, loi mbéri ba la, xaw ma mbéri nan.
Mbéri Sylla.
Mbéri Sylla. Loi boobu la ko Ababacar Mboup yóbbuloo, ndax Mbéri Sylla moo njëkk a def proposition de loi ci mbirum góor jigéen. Loi boobu la ko yóbbuloon, mu ne ko am na ci yu mu gis yoo xam ne bëgg na ñu liggéeyaat ci, boobu la signé woon avec réserve. Amul benn yoon bu premier ministre signé ne loi bii nga xam ne moom la ànd sàmm jikko yóbbu assemblée dama ko signé avec réserve, amul. Ku toll ne député booy wax war nga informé wu, te loolu Ababacar Mboup mi ngi fi, archive yi ñi ngi fi. Te firnde bi wane ne loi bi amul réserve, maanaam loi bi nekk ba tey ci biir assemblée nii ñuy xaar ñu voté ko, li firnde ne amul réserve mooy député Yewwi Askan Wi ñoo ko yóbbu 2023. Su fekkoon loi bi dafa am lu ñu ci war a defaraat, kon Yewwi Askan Wi seeni député duñ jël loi bi ne ñu ngi koy yóbbuwaat assemblée nationale. Mais waa Yewwi Askan Wi ñoo ko yóbbu le 20 avril 2023.
Le 28 avril 2023, 8 jours après biñ ko yóbboo assemblée bi bloqué waat ko. Keroog bañ ko bloqué, Birame Souleye Diop mii moo def conférence de presse. En tant que ku nekk ci groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi, depuis vidéo bi mi ngi ci YouTube bi, mi ngi partout, mi ngi sama téléphone bii, di yëgal sénégalais yépp ne jëlaat nañ loi ànd sàmm jikko yi yóbbu ko assemblée, waaye majorité bii fi nekk ba tey bloqué waat nañ ko. Xanaa lii mat na fàttali. Man na fàttali tey ñii buruxlu naan noo yéen te nekk ci parti pouvoir bi ñoo tax may wax naan noo yéen seen loi bi il faut ñu xoolaat ko. Maanaam xoolaat gi weesu na di maanaam 2023 bi ngeen koy dugal nekk ay député ci ngeen ko waroon a xoolaat ne yéen waa ànd sàmm jikko yi kaay leen, seen loi bi ngeen ñu indil dafa am luñ bëgg ñu xoolaat ko ci. Mais loi bi gannaaw bi mu doxee ci ay jéego dafa toll foo xam ne ñoom ñëpp ñoo dëppoo ne loi bi niñ ko tëggee baax na, mat na, jaar na yoon, lenn dong nga des mooy nañ ko dugal assemblée, ñun suñuy député yëpp ñu voté ko. Loi boobu ba léegi moo nekk ci table assemblée nationale. Léegi assemblée bi ñëwaat bloqué waat loi bi, ànd sàmm jikko yi toog ne ñun li ñu waroon a def def nañ ko, dugal nañ ko 2021 ñu bloqué ko 2022, ñu dugal ko 2023 ñu bloqué ko. Léegi li ñuy xaar mooy beneen régime ñëw. 2023 lañ nekk ci mbirum yëngu-yëngu politique, doon xaar élection présidentielle yi ñëw. Bi élection yi di bëgg a ñëw, ànd sàmm jikko yi mémorandum la def. Loolu la mos di def élection yi ko fi fekk yëpp. 2019 mu def mémorandum la defoon, wax ci bëgg-bëggam. Bi ñuy jëm ci élection présidentielle yi mémorandum la def. Bi ñu dem ba ci élection député yi mémorandum la def, wax ci li ñu bëgg. Élection présidentielle yi mémorandum bi ba léegi fàttali gi da cee nekkaat, dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Nguur gi nga xam ne moo fi nekk tey, président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiite ko, premier ministre Ousmane Sonko nekk ca, dafa am lu ñu diggoon askan wi ñëpp di dégg ne bu ñu jotee ci pouvoir bokk na ci loi yi ñuy njëkk a dugal mooy loi buy daan ngóor jigéen. Man ak yéen ñi toog ak sénégalais yëpp di déglu. Bi ñu demee ba toog ci pouvoir, ànd sàmm jikko yi le 24 mai 2024 la bind président de la république. Maanaam ma répété waat wax ji, ñi doon wax ne ana ànd sàmm jikko yi, ma ne leen yéen ana ngeen, ana ngeen mooy ndax yëg ngeen ne yéen 24 mai 2024 gannaaw bi pouvoir bi yegsee ci nguur gi, ànd sàmm jikko yi bind na courrier président de la république, bind na courrier premier ministre, jébbal leen mémorandum mu 8 points ya ñu jébbale woon avant élection yi, ñu confirmer ko. 8 points yi, premier point ba wala deuxième bi mooy criminaliser ngóor jigéen. Ñu ko ci sàkku bàyyi wuñu de. Loolu moo répété waat. Lii ma yor nii, xoolal, lii ay décharge la, lii sama téléphone nii ay décharge la, décharge yoo xam ne courrier la assemblée nationale, benn courrier la bu jógee fan présidence, primature, 13 janvier, 13 janvier, 13 janvier, maanaam janvier 2025. Assemblée nationale jot na lettre ànd sàmm jikko yi di sàkku ci président assemblée, gannaaw installé nañu seen assemblée ba noppi, ànd sàmm jikko yi bëgg nañ toog ak yéen, li ñu waxoon ne dañ koo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen, ñu tegal leen projet de loi bi ci seen loxo wala proposition de loi bi. Noonu ñu ko defee ak président assemblée lañ ko defee ak premier ministre ak président de la république. Lii ñu naan ana ànd sàmm jikko yi, ndax yëgoon nañ lii wala yëguñu ko?
Waaw.
Toftal ci conférence de presse.
Biñ ko déposé ba noppi, dañoo def conférence de presse, wax ak askan wi yëpp ne leen ànd sàmm jikko yi fa ñu taxawoon démb fa la ñu taxaw tey. Maanaam bu doon dafa nguur gi dafa ñëw, bi mu ñëwee ba tey kenn déggul ànd sàmm jikko yi, defuñu benn jéego. Mais diggante bi ñaari conférence de presse ci nguur gi def nañ ko, te amul benn buñ ci def lu dul ñi ngi confirmer ne dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Waa léegi ñenn ñi lu ñu bëgg, maanaam ñiy wax lii, ndax ñoom jot nañ information yi? Sénégalais bi nga xam ne jotu ko woon na ko jot ne ànd sàmm jikko yi bind na président, bindati ko premier ministre, bind na ko, bindati ko, bind na président assemblée. Ci biir yii ñu bind, président assemblée moo recevoir ànd sàmm jikko yi, dalal leen, dig leen.
Ne fa ñu nekkoon démb ba léegi fa la ñu nekk, li ngeen bëgg di ko sàkku ba léegi dinañ ko def. Mais soo nekkee kii nit di nguur gu ñëw yees, am loo xeex ci nguur gi paase, ñooñu wane clairement ne duñ la ko defal, ñii ñëw dige ko, nga ñëwaat ne leen ndax da ngeen ko def. Ku toll ne président assemblée ne bu soobee Yàlla li ngeen bëgg ñi ngi ci, dañoo nekk di dox ak ñoom ci jéegoy responsable, di xaar ñu defal ñu lu tudd projet de loi. Loolu la Ànd Sàmm Jikko Yi di xaar. Léegi nag dox nañu ba tollu fii, samedi jii nu dëgmal bu soobee Yàlla, Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi woote conférence de presse boo xam ne lan mooy yille ji. Ku bëgg a xam Ànd Sàmm Jikko Yi fi mu toll ak fi mu jëm ci loi bi ak fan yi ñaata député la ñu contacté, ñaata député, te biñ koy contacté tàmbali démarche yi boobu ñuy ñëwaguñ fi de. Yow Issa Saïd yaa ngi toog, yaa ngi ci biir comité directeur, xam nga li xew. Maanaam bi Ànd Sàmm Jikko Yi di jóg di def ay démarches, di waxtaan ak ay député, ndax lan? Nguur gi bu deful projet de loi, Ànd Sàmm Jikko Yi fa mu demoon lay demaat, mooy proposition de loi. Te projet de loi lañ leen doon woo ndax loolu lañ ñu digoon. Léegi nag proposition de loi ay député ñoo koy def, te Ànd Sàmm Jikko Yi amuli député, politiqueul, yorul ay député yu ko toogal assemblée, mais am na ay sympathisants yu bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi nekk biir assemblée. Ñooñu la ñuy contacter ne leen suñu bëgg-bëgg démb mooy suñu bëgg-bëgg tey, mooy bëgg-bëgg sénégalais yi, mooy bëgg-bëgg xalif généraux yi, mooy bëgg-bëgg mbooleem ñu bëgg lu baax, mooy phénomène bii di raam ba nar a yegsi ci ñam ñag bi lañ bëgg ñu baare ko. Mooy góor jigéen yu ñëw Sénégal di sinap, di manifester wu, di cukur cukur yi fu ne ñu dugg fa mel ni kaña, donte guddi la ñuy dox nag, duñ dox bëccëg. Biñ ma njëkkee yónnee vidéo yi fekk boobu maa ngi ci yëngatu conférence yi, man leen mais ñii dañuy manifester wu, nañ dem Sandaga. Xam nga daa yomb lool toog ci sa oto filmer sa bopp, dem taxaw fenn fu kenn nekkul ne ñu ngi nii di défilé. Léegi yow demal fu nit ñi nekk, nga sol colu jigéen nga nekk fa di défilé, da nga xool ba xam, nga xool ba xam. Sénégalais yi ba léegi loi yet bi teggee googul, loi yet góor jigéen bu fi manifesté wu yenn yi dañ lay rukk ne kaña gu génn ci biir mbooloo, niñ koy def lañ lay def. Ba tax na kon Ànd Sàmm Jikko Yi ana ngeen, yow mi naan ana ngeen, ñi ngi nii, yow ndax yëg nga nun ne def nañu li yëpp. Amul dañoo àndoon ak kële, ànduñoo kii. Léegi nag bu ñu doxee nun ba dugal sunu loi assemblée, ñii bloqué ko ba comme na ko ñële bloqué woon, su boobaa ñi naan ana ngeen ñëpp, buñ ne jug leen ngeen jóg. Ñi naan ana ngeen ñëpp dañoo bloqué woon suñ loi, ñu ne leen bloqué nañ suñ loi, jug leen, ñoo ña jug. Léegi tamit buñ bloqué waatee suñ loi te ñaanuñu ko de, ñii fi nekk moom loi bi dañoo bëgg mu jàll ne lettre ci poste, loolu la ñu bëgg. Te may nañ leen temps bi ñu soxla woon yëpp, teguñ leen benn pression. Ndax biñ ñëwee bees gaa ñi naan ana ngeen dugal leen loi bi, dañ ne tekk di xaar ne am na luñ jàpp ne priorité la ci wote budget réew mi ni muy doxee, ñu baleen ñu wote seen budget yëpp. Yenn loi yi jàmpoon yi ñu waroon a voté, yi ñu waroon a modifier yu bari dugal nañ ko. Léegi nag bi jot nekk actualité bi, nekk bi ñëpp di xaar, mooy bureau assemblée dajaloo nañu, waxtaan nañu, danañ dugal loi bi. Te dégg nañ ñu ne semaine bii di ñëw danañu dalal Ànd Sàmm Jikko Yi waxtaane ko. Ànd Sàmm Jikko Yi incha allahu taala mi ngi ci seen disponibilité. Te samedi bu soobee Yàlla lañ ca war a wax danañ ko ca wax. Dama doon profité rek def benn ñamali laataa conférence bi, wax fi nu jaar ba fi ñu toll. Waaye lañ ña fi ne woon démb ñoo fi nekk tey de. Li jaaxal ñu bari nag wala ñenn ñi, kon li ñu bari xamul mooy Ànd Sàmm Jikko Yi moo tabaxoo kuréel yu bari bokk ci. Am ñoo xam ne ay politiciens 100% lañu, dañuy politique. Ñii dañoo far ak Pastef, ñii far ak Macky Sall, ñii far ak Idrissa Seck, ñii far ak Bougane, ñii far ak nangam, te ñoom ñëpp ñi ngi ci biir kuréel bii di Ànd Sàmm Jikko Yi. Léegi nag ñii nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi, te ku nekk am foo far ci wàllu politique, kooku bu génnee di wax ci turu politique am, léeg-léeg ki ràññewul danaan waa Ànd Sàmm Jikko yaa ngoog, te fekk kenn ku bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi dem ci partem di politique moo nekk noonu. Waaye Ànd Sàmm Jikko Yi kuy politique sax mënu koo jiite. Firnde bi mooy kii coordonné Ànd Sàmm Jikko Yi tey mi ngi tudd Imam Babacar Sylla. Kan moo ko doon coordonné démb? Mi ngi tudd Ababacar Mbuub. Bi mu demee ba am bëgg-bëgg ne dafa bëgg politique, dafa jël lee ngay jébbale ko ne kuréel bi règlement am àndul ak politique, te man dama bëgg a politique yi, kon tànn leen keneen mu coordonné Ànd Sàmm Jikko Yi. Loolu mooy woy ba fii mu toll nii.
Mu nekk ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi, continuer doon membre simple, mais yorul benn responsabilité ndax dafa dem di politique yi. Ànd Sàmm Jikko Yi, mën nga nekk politicien bokk ci, mais membre simple ngay doon, mënoo nekk ca kilifa yor dogal ya di dogal. Loolu daal laa bëggoon a leeral, sëñ Fallou, Oustaz Saïd.
Waaw.
Ndax actualité la. Te ñu bari ñi ngi wax naan ana ngeen ngóor jigéen. Defe naa man rek laay wax man. Te man mooy Imam Babacar Sylla, mooy Oustaz Saïd, mooy Adama Mbuub, mooy ñoom ñëpp. Burloon Ànd Sàmm Jikko Yi, dañuy continuer di ko xeex ba suñu dernière noyyi. Kon amul kuréel bu ñuy bu ñaan noo kenn déggatu leen nanga. Am na koo xam ne nag li mu bëgg, maanaam moom dafa amul courage u dem jëmmarloo, maanaam en tant que kuy opposé wu, amul courage u dem jëmmarloo ki muy opposé wul, waaye day toog bëgg a délégué combat am. Man yàgg naa wax ne kenn du ma def benn télé boo xam ne da nga yor sa commande, toog di ma commande, di ma commandé, naan ma xeexal ma, waxal ma, génnal ma, manifestel ma. Yéen a waroon manifester, génn leen manifester. Léegi yow génnal manifester rek. Ñun bu suñ manifestation jotee, ñun nga bàyyi ba mu jot, ñun ñu defal ko suñu bopp. Ndax démb bi ñuy génn di manifester, amul kenn ku ne ñu woon génn leen de. Xanaa loolu ñu bëri bàyyiwuñ ko woon xel.
Bàyyiwuñ ko xel de.
Est-ce que dañoo tegoon ne dañu toogoon rek ñun ba mu yàgg am ñu nañu yéen génn leen manifester ndax am na agenda buy dox? Déedéet, ñun ñoo dox ba yëg ne toll nañu war a manifester. 2016 ba 2022 mosu ñoo def rassemblement. Dañuy def ay tournée, conférence de presse, fa la ñu yem. Mosu ñoo woote manifestation, mosu ñoo woote rassemblement. Ba 2022 lañ ko soog di woote. Ndax boobu la jot. Bii bu jotee, ñaanuñ Yàlla yegg ca. Góor ña fi nekkoon ba tey di takk seen tubéy, ba léegi góor ñooñu ñoo fi nekk di takk seen tubéy. Incha Allahu taala, fii moom muusu góor jigéen du fi naane ñeex. Xanaa loolu dëgg la, loolu war na leer ci bopp ñëpp. Sénégal gi Muusu góor jigéen du fi naanee ñeex.
Wallahi.
Te loolu noonu li Ànd Sàmm Jikko Yi, engagement bi dafay gën a yokk de, mais du gën a wàññeeku de. Loolu na leer ci bopp ñëpp. Amul luñ mayoon kii xañ ko kii nangam nangam. Ma ne combat bu nekk da ngay dem ba mu yàgg, yoon wu nekk sax, tukki bu ne da ngay dem ba mu yàgg nga toog ne teg, xool li nga weesu ak li ci sa kanam. Léegi nag ku yaakaar ne tekkaaral googu da di bàyyi wala bàyyeeku wala bàyyi ñeneen ñuy def leen neex, yow xamoo lan mooy stratégie guerre. Yow waroo bokk ci combat. Alxarbu xudaa, yenent bi moo nu ko jàngal ne guerre bu nekk da ngay teg ay stratégie. Léegi nag ku yaakaar ne yow guerre bi da ngay toll foo toll génn yuuxu coo wax dem ñëw da ngeen war a def lii, mais Ànd Sàmm Jikko Yi seen esprit weesu na foofu nag. Kuréel buy yëngal France, di yëngal États-Unis, di yëngal mboolem monde bi.
Pentagone.
Ah, journal Le Monde di bind ci kuréel boobu noonu lee, journal yi gën a mag, mais ay boromi bopp yu ko séq di waxtaan ay waxtaan yu xóot, di teg ay jéego yu concret. Loolu moo tax ñu yegg foofu noonu li. Loolu nag ba léegi boromi xel yooyu ñoo fa nekk. Am na ñoo xam ne nii ñi ngeen di gis nii rek ngeen di gis, mais Ànd Sàmm Jikko Yi am na ci ñoo xam ne ñi ngi liggéey li ñuy liggéey te boole wuñ ko coow. Ñooñu nag dox kilifteef rek la ñuy dox. Waaw, dox kilifa, kon doxinu kilifa rek la ñuy dox. Li ñu war a def bu jotee, loolu jarul kenn di toog ci ay plateau télé di attaquer. Attaques yi moom d'abord yooyu moom nañ bàyyi xel. Man mii rek gën cee tuuti, man miin naay attaque d'abord, man rek, waxuma ak ñeneen ñi ci Ànd Sàmm Jikko. Man 2008 ba léegi damay subir ay attaque. Doo ma tëbal weer lu dul aw nit jug nañ attaqué ma, saaga, lu nekk ñu wax ko, lu nekk ñu yekk ma ko. Mais engagement boobu bi ñuy ñëw ci Ànd Sàmm Jikko Yi moom lañ indaale. Te engagement boobu ma ci am, maa ci gën a tuuti engagement. Ànd Sàmm Jikko Yi bi muy door dañ ni ku mënta jënd sa càngaay ak sa puso, sa parfum, fooy dem nga yóbbaale ko, bul bokk ci combat bi. Ndax kuréel bu jóg ne day xeex franc-maçon amul ci àdduna bi, Sénégal la am. Te Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo ko porté.
Amul ci
Waaw, léegi ku jóg ne yaa ngi xeex franc-maçon, kooku yow da nga toog ñu naan am na nguur gu bees gu ñëw, ñu naan waaw da ngeen leen a ragal, am lu ngeen may ñeneen ñi. Xam nga yooyu boo ko waxee dof boo xam ne moom xamul fi muy taxaw, day jug naan waaw gannaaw gaa yi nañ dañ ñoo ragal, xaaral ñu wan leen ne ragalu leen. De duñ doxee noonu, principe la ñuy doxee. Suñ demee ba war a jëmmarloo ñi fi nekk, du kenn ñuy manipuler pour ñu jëmmarloo ñoom de. Dañuy teg ay actes yu concret jox leen, ñu bañal ñu nangam nangam, ñu xam ne mbir mi du sotti, ñu dellu suñuy baaxu maam. Loolu amagul. Ci bind leen lañ toll, dañ leen di bind. Ci dajeeg ñoom lañ toll, dañuy dajeeg ñoom. Ci waxtaan ak ñoom lañ toll, dañuy waxtaan ak ñoom. Bu ñu demee nag ba dara sottiwul, su boobaa nag danañ xam ne li ma wax léegi, góor ñuy takk tubéy ba léegi ñoo fi nekk. Defe naa loolu noonu la leer na, sëñ Fall.
Waaw, xam nga actualité la, ndax ñun jot nañu invitation waa Ànd Sàmm Jikko Yi ne samedi dinañ def rassemblement ci mosquée inachevée.
Conférence de presse.
Conférence de presse.
Nga xam ne dafay nekk fi jàkkaarloog aéroport bu njëkk ba Léopold Sédar Senghor. Dégg nañ ko sax Adama Mboup def ci communication bu am solo ni nguur gu bees gi bi ñu soxlaa dañ leen a jox lañ digge woon nag, bokkoon na ci li njëkk a jublu mooy fexe ba teg ay daan yu diis gann mbiri góor jigéen. Man jàngat ma ci def rek mooy nguur bu ñu ko falee war nay bàyyi xel saa su nekk nam defoon ak lam defoon bañ fal ko, ndax xëy na ñu bari ci réew mi li tax ñu jox leen bopp ak fal leen xëy na bokk na ci pas-pas bii la ak càkkutéef gi nga xam ne mooy mbir yi góor jigéen fii ci Sénégal, loo xam ne diine nanguwu ko, ngor nanguwu ko. Waaye lu ci mën a am lu nekk rek mooy la fi nekkoon ndax moo fi nekk ba tey, ña fi nekkoon ndax ñoom ñoo fi nekk ba tey. Ndax bu fekkee ña ko yóbboon assemblée doon ko défendre, mbaa du kon garantie lañ doon wut wala caution wala mbooloo mu leen sànnil carte. Loolu nag dana leer bu ca kanamee. Ndax mbir mi pas-pas la ak Pastef rek. Pas-pas bi nag mooy lañ jàppoon moom lañ jàpp ba tey, jàpp na lu war a mën a nekk la. Kon tey jii ña ko doon défendre démb ndax dinañ ko nangoo défendre léegi, wala dafa am beneen réalité bu ñu fekk ci nguur? Ndax da ngay dégg léeg-léeg gaañ bu ñu nekkee ci biti dañuy tàng lool, waaye bu ñu nekkee ci biir dañuy sedd guy. Loolu nag peuple baa ngi xool. Xam nga demande sociale dañ koy teg rek ci ay pont ak ay télé, ay lu ñu war a mën a dunde. Waaye ànd sàmm jikko yi, man dama jàpp ne ni ñu ko war a déggee ñun ñëpp dafa war a àgg ci dimension àndandoo sàmm jikko yi. Ndax kii bi mu ne ana waa ànd sàmm jikko yi, ah kenn déggu leen kat, mbaat dañuy nooyal. Ñu ne ko yow it yaay kan ak foo toll ci mbir mi? Kon daa mel ni mbir mi du lu ñuy seetaan. Bu ñu nee sàmm jikko yi, àndandoo sàmm jikko yi la doon. La moo tax ñu bëgg ko bàyyi génn kuréel rek ak menn mbooloo, jàpp ne ñoom rek ñoo war a sàmm jikko yi, te jikko yi Sénégal lañu. Bu ñu yàqoo Sénégal la ñu yàqul, wala boog ñoom da am lu ñu ciy gañe wala lu ñu ciy ragal wala lu ñu ciy amee. Kon ñoom bu ñu engagé ne ànd sàmm jikko yi, yow war ngaa am yëg-yëgu ne ah man kat damay bokk ci ñi ànd di sàmm jikko yi Sénégal. Loo tax fi mu ne fii ak àggul ci àndandoo sàmm jikko yi, ndax jàpp naa ne du parti politique. Ndax boo xoolee tey aw ko mbub noonu mu doxalee nu responsable la, bu ndee ba am yëg-yëg ci wàllu politique dafa rocceeku delloo lañ ko joxoon ne mbooloo mi kat xam naa ne pas-pas bu sell la, amul péete, amul parparloo ci wàllu politique, Sénégal ko tax a jóg ak ànd sàmm jikko yi. Loolu mooy responsabilité. Kon lu war a mën a lu war lu neex a liggéenti lay doon, ndax daa nekk parti boo xam ne ñëpp a bokk fi ñu ci féete. Du càgg dañuy xëccoo lii, amul opposant, amul majorité, benn majorité la am muy Sénégal. Kon bu ñu àndandoo sàmm jikko yi, dinañ bàyyi xel li nga xam ne mooy yàq suñu réew. Ndax tamit lu doy waar, da nga jàpp ne xeexu diine la, déedéet, xeexu ngor la, xeexu jikko ju rafet la, xeexu nite la, xeexu sàmm sa sénégalité la. Na Sénégalais xam nañu ak yoom ak bëgg lu baaxam. Waaye ndeysaan ñoom Oustaz Matar bi ñu solee seen i dara ak seen i koppate rek ne ah ñi ay dongo daara, ñi kat ay nit diine lañu. Te sàmm sa jikko réew nag duñ ci xaar kenn ku dul Sénégalais bi nga xam ne gëm na ne Sénégal ko tax a jóg.
Oustaz Saïd.
Daanaka amul lu ñuy sof ci li ngeen jot a wax. Mu doon lu leer loo xam ne képp kuy dégg am nga loo mën a wax ñi nga xam ne ñi ngi la doon jéem a manipuler. Dégg naa ay kuréel yoo xam ne dañu bokkoon ci ànd sàmm jikko yi, ñu ne dañoo démissionné. Ni ñu amee woon liberté ñëw affilié wu ci collectif bi, noonu la ñu amee itam liberté génn ca. Waaye responsable booy bokkee ci mbir, balaa ngay démissionné da nga war a wax ak ña nga xam ne ñoom nga dëxalante woon ngir jàppalante. Ne kat man bokk naa ànd sàmm jikko yi, lu mel nii am na, woo la coordonnateur national ne ko Ababacar Sylla, mu ne ko naam, mu ne ko góor jigéen ñi li ñuy def nii xam mbaa yëgu leen ko? Ñu ne ko yëg nañ ko. Lan moo tax ngeen ne tekk? Ñu ne ko ñun bokkuñu kuréel yi nga xam ne dañuy wax ne kuréel lañu fekk benn nit moo ko jiite wala ñaari nit. Lu mu dégg tey suba mu def conférence. Ànd sàmm jikko yi dafa am comité des sages, comité scientifique, am comité directeur. Kooku du xëy di wax information am altine rek nga génn talaat mukk.
Ndax li ñu boot moo rëy. Majorité sénégalais yi ñi bokk Ànd Sàmm Jikko Yi, jënd carte, nekk ay membre ak sympathisants yi, daanaka bu ñu ëppul 10 millions. Li koy manqué du loolu. Rawatina kilifa diine yi nga xam ne seen tànk munta yegg fépp, jël délégation de pouvoir jox ko waa Ànd Sàmm Jikko Yi ne d'accord nañ ci li ngeen di wax, signé nañ ko, dem leen, ñaanal nañ leen. Ñu mel noonu bu fekkee dañ la taaw, am na yéen a sorti yoo xam ne doo ko defee noonu. Ngir lan? Ndax da nga leen di yeddulu ñoom. Léegi nag ki bëgg ñu doxal programme am moom nooti beneen mbooloo mu doxal ko programme am. Ndax ay kilifa doo leen jox ay directive, ëppoo leen juddu, ëppoo leen xam-xam, ëppoo leen fit, te fekk na ñoom ñëpp bi ñuy défendre lu baax ci réew mi ngir mu gën a yokk, di xeex lu bon, Ànd Sàmm Jikko Yi new fi. Man 2005 jot naa ay menaces yu jógewoon ci ambassade bu États-Unis. Ci lan? Xeex bi ñuy xeexal Palestine. Ngir lan? Ñun li ñu gëm mooy doomu aadama foo mën a nekk ci àdduna bi da nga am àqu dund, am àqu lekk, am àqu jàng, am liberté dem ak dikk. Sëgam ñi ngi koy defal ñoo xam ne ci ay milliers de kilomètres la, rawate suñu réew. Te gëm gi ñu gëm ni réew mi du allemand moo la koy defal, du anglais moo la koy defal, ay sénégalais ñoo koy defar. Te mag ñi dafa am ndono luñ ñu jox. Ni ko Ababacar Mbuub doon waxee, bu ñu amul luñ ca yokk liñ ñu dénk ñun wala ñu doon na ko, nan fexe téye ko, préserver ko. Kon ci loolu la ñuy dox. Di wax ne lii moom defe naa ne képp koo xam ne dañ la doon manipuler, li Oustaz indi tey na la doy. Képp ku bëggoon manipuler, na nga xam ne tu es de mauvaise foi.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Saïd. Lenn rek laa ciy sof jox sëñ Fall ñu dugg ci waxtaan wi. Mooy Ànd Sàmm Jikko Yi dafa mës a yéex ci ay réaction, loolu la ñu bari xamul, ndax ni mbooloo mi tabaxoo moo demee noonu. Maanaam dara bu xewaan mën nañ toog daanaka une semaine soog di réagir, ndax Ababacar Mbuub day jël téléphone am wala jokkoo ak waa Tivaouane, waa Touba, waa Ndiassane, association islamique yi, yenn kuréel yi, ku ci nekk moo wax la li xew, nga jox ko retour am, ñu soog di regrouper, dajane xalaat yi, toog réunion, soog di mën a tënk dara pour génn. Ndax mbooloo mu boot ay vingtaine mbooloo ba yegg 100, maanaam si Ànd Sàmm Jikko Yi mooy mbooloo mu njëkk a boot kuréel yu ni toll ci Sénégal bi, histoire Sénégal a tey ci li ñu xam. Ñuy tudd 100 kuréel yu ci bokk. Mais loolu kooku bu tëbee rek lu xew rek immédiatement rek mu génn. Mais sëñ bi kooku am na wàcc na yoonam.
Bien sûr.
Léegi nag ñenn ñi moom dañoo yaakaar ne Ànd Sàmm Jikko Yi benn groupe presse bu tudd GTV la rek. Cere ji sam na laalu rek, léegi journal info bi day génn. Plateau télé ba ñëw.
Droit de réponse.
Droit de réponse bi ci saa si taxaw.
Moom devoir de réponse lay
Réplique.
Devoir.
Devoir de réponse.
Devoir de réponse.
Waaw.
Daa am yoo xam ne dañ naan ndax jar na ko, jaru ko, waruñ koon waxee nii, nañ def lii, nañ nangam, nañ nangam, nañ nangam. Discussion yi dul jeex.
Jar na kook wala ñu bàyyi ko boole kook bee di ñëw Waaw.
wala ñu bàyyi boole bee. Xam nga fan yi ci waxtu yi nekk nii rek ñu ngi ci discussion yu mel noonu. Moom mi ngi nii toog comité directeur. Est-ce que jaroon na ko? Waruñ ko woon a waxee nii, dañoo waroon def nii.
Loolu mooy comité scientifique.
Waaw, dafa am comité scientifique am.
Waaye mënta ñàkk.
Ànd Sàmm Jikko Yi am na ko.
Tout à fait.
Am comité de sage. Am nangam nangam.
De sage. Tout à fait.
Moo tax bëri na ay attaques yu yàggoon ñoo xam ni dañ daan tëb rek di wax di attaqué. Waaye mos naa leen ko wax, man leen yéene ju sell lal mbooloo mi de. Ku koy attaqué te attaqué wu ko yéene ju sell, acca bismillah ñu dox. Ñu xool li jamono di àtte. Ndax ay nit ñoo xam ne nii fanaan nañu àll ngir valeur, ñooy taal seen oto, ñenn ñi amul oto ñooy jël paas seen poos, kenn joxu leen ko, ñooy teew ci ay réunion, kenn joxu leen dërëm. Sacrifice bu nekk ay nit def ko ngir Yàlla, utuñ ci dërëm, daw privilège yu bari yoo xam ne gannaaw jugug mbooloo mi. Ku dem ba président de la République di la wër pour recevoir la nga bañ. Mais sëñ bi ñooñu ñu amul conviction duñ ko def. Bari na koo xam ne bu liggéeyee ba président rek des ci pour woo la palais, te jamono yooyu njeexitu nguuru la de, malet yaa ngi doon dàqante de. Am na loo xam ne buñ ko nangu woon ba léegi 4x4 yaa ngay daw, Bon yaag yeneen ak yeneen mi ngi daw ndax mbir mi tolloon na foofu noonu li.
Kon
Mais ñu gedd ko. Yooyu baax na ñuy wax ñu ragal Yàlla ci li ñuy wax.
Kon ñu ngi baagante de, Cour des comptes dinañ ñu woo.
Ndeysaan.
Waaye kon lan moo ciy juddoo tey? Mais am na yoo xam
IGE.
Waaw tey waaw waay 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 waay.
dañ ko seexlu. Il faut ngeen xam ñi nekk ci bopp liggéey bi ñoo xam ne ni yow li ngay bañ ñoo la ko gën a bañ. Yàlla xam na ko. Ay góor pur ñoom ñoo seq liggéey bi. Léegi nag mën na am ku ci nekk koo xam ne na mu doxalee waru koon doxalee, na mu waxee naru koon waxee, kooku la. Mais du ànd sàmm jikko yi. Ay kilifa yu tedd Yàlla xam na ñoo ci nekk. Mbooloo mu dem ba xalif général des Tidianes di leen jox seen signature am. Xalif général des Mourides di leen jox signature am. Association islamique yi jox leen seen signature. Mais ñooñu laataa ñu leen koy jox diisoo nañ. Xam nga am na genn kilifa jarul ma koy tudd. Boot mbooloo mu bari nekk bokk ci xalifa yi. Biñ njëkkee ñëw wax ak ñoom dana baax na téye ko. Diisoog ay njabootam. Ñu koy xelal ci wàllu googu noonu le bañ ne ko sëñ bi lii wóor na. Mu soog di signé. Mu soog di signé. Kilifa gu mag ci Sénégal. Mais ñooñu nekkuñ ñu ñuy manipuler. Boo toogee tey ñu naan waaw dañu demoon ci xalif général yi manipuler leen, waaw ñu signé.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Loolu sëñ bi saaga la sax na ci xalif général. Maanaam yow xalif général yi yow est-ce que kii wax loolu moom mën nañ ko manipuler moom?
Respecté wu leen sax.
Xamul ne am na ci xalifa boo xam ne ma ne la bañ ñëwee ñun signé wul. Danañu dem leen.
Def ay investigation.
Ñu dem mu woo ñi nga xam ne ñoo ko séq ndax ku organisé wu la. Te borom njaboot la. Événement bu mag bu yàggul fan yi am na ci mbooloo mi mu jiite. Ba ñooñu ñoo ko jox faveur. Mu soog di woowaat ànd sàmm jikko yi ñu ñëw mu soog di signé. Kooku dañ ko manipuler. Mais kii wax loolu noonu léegi. Waaye tout le temps am na ci wax yoo xam ne li ma wax léegi rek ci ngoon ci benn intervention ci comité bi. Ñu ne Sëriñ Mansour borom daara ji moo doon wax naan bu nawet jotee ngay bay. Bëgg a def mbott mu tàccu nga mu tëb nga tàccu ko sa tool dana booy. Nawet bu jotee ngay bay. Bëgg a def mbott mu tëb nga tàccu. Léegi tey sa tool booy. Ba tax na am na ci yoo xam ne ni dañ koy dégg bàyyi mu jàll.
Xusila afwa.
Donte bu bàyyeekoo ci ñenn ñi nag dem ba bëgg a bari nag. Day baax léeg-léeg ñu dellu si leeral. Te alhamdulilah bu ñu leeralee ñi bëgg dëgg ñëpp danañ ne ah nii la war a tëddee. Nii la war a tëddee. Nañ daan doxee rek ba léegi noonu la ñu doxee. Dara soppeeku. Mën nañ bëgg nag liñ bëgg defalaguñu ko. Mais tekkiwul ne dañ ko bëggatul. Léegi nag bëgg doom joo ngénte bu la jaree nga opéré jigéen ju ca tollul mais doo am doo ngénte.
Dangay gis doom waaye doom ko ngeen.
Ñenn ñi doom ñu ëmb bu toll 6 mois lañ lay bëgg wala 4 mois lañ bëgg naan na wasin tey ñu ngénte ko tey. Déedéet, ñi ëmb ëmb bi xam nañ ëmb bi kañ la ñor kañ lañ koy wasin. Bu ko wasin jotee danañ dem maternité ba wasin ko ci jàmm. Misaal moom laa ci bu ñu joxe. Ëmb bu départ un mois rek nga ne ngénte li jot na. Te fekk doom ji paase biñ
Fuñ toll
Waaw, dafa jot, dafa
koy wasin dafa fekkoon wasin jot.
boole ko fuñ toll def di passer visite.
jot de.
Waaw, ñi ngi ci passé visite.
Waaw.
Di xool seen yaram.
Si si.
Ñi ngi xool suñu yaram, ñi ngi dem passe, ñi ngi
Waaw.
Ba ñu baare carnet ba ñu ne baare na.
passé visite.
Waaw waay waaw waay waay waay.
Léegi yeggaguñ foofu rek. Ñi ngi toll ci premier mois, deuxième mois ci waxin. Ah mais bàyyiwuñu hôpital, ñi ngi dem. Ñi ngi bindi courrier, ñi ngi woote conférence de presse. Mais daa fekk ne fugg bi mbooloo ma amoon démb ña ñëwoon ak groupe. Mais dana am ñoo xam ne la leen indi woon ñun xamuñu ko, ñooñ dañuy dem toog doo leen forcer ñu ñëwaat. Ñooñu yow boo woote woon ñooy ñëw, loo waxoon ñoo koy tasaare fépp.
Voilà.
Loolu la ñu bari dul bàyyi xel. Léegi bu dee yow da nga def conférence de presse fa mu war a yegg du fa yegg, yow la nga waroon def démb rek nga doon def. Conférence de presse nga daan def, woo presse bi bu parewaan la koy tas ci réseau yi partout, YouTube baak fépp. Ñooñu buñ ko tasul mais du ñun mënuñ leen a forcer.
Déedéet.
La leen téye ba tax yow boo waxee ñoom sénégalais yi duñ ko tasaare ñoom ñu jot ca, loolu noonu la ñun du suñu responsabilité. Ñun liñ man mooy nañ doon doxee ba léegi noonu la ñuy doxee. Léegi nag bu amee ñeneen ñoo xam ne nii ñi ngi ñëwaat ci beneen engagement, dañ naan leen bismillah, mais nag du kenn duñu manipuler, loolu ñu ba ci xel.